Waaw, non, boo nangoo mën nañ laa bañ a duma sax.
Waaw, xam nga boo xam nga li tubaab naan une faute reconnue est égale à moitié pardonnée. Ñoom ni ko Hadj Mansour waxee rek, ñoom defe naa ne bu ñu ko defee noonu duñ ci am benn problème. Nañ ñëw rek taxaw wax ak Bassirou Diomaye Faye, nit la comme nit ñëpp. Te amaana sax mën nañ fa jëlee ndam goo foog ne day foofu seen njort lool sax. Waaw, te yal na Yàlla def jubóo diggante journaliste yi ak seen yenn soi-disant patron de presse yi, comme ni ko Mansour Diop doon.
Ne Yàlla bala nga woon a xam ne défendre wu ma état wala défendre wu ma Diomaye, bala nga woon a xam ne diwlinu kenn niinalu sama ceeb. Barke rasulillahi, nañ dawal un an wàcc yoon bi ñu waxoon wala bu ñu wax lu safaanoo ak projet bi. Boobu la ñuy xam ni diwlin Ousmane Sonko niinalu sama ceeb. Bala ñoo xam liberté bi ma am, ñu dawal un an, 2 ans, ñu doxale ne nu bokk te li ne ci projet bi ma gëm.
Wallaahi.
Kon ñu xam wuy ma pour ñu yeew la. Ci nguuru Macky Sall la, nguuru Ablaye Wade la gënoon yombee. Wuy ma, ñun bi ñuy tàkk des médias di def pup, ñu nekk ay jeunes journalistes. Am opportunité ak ouverture yëpp, may dawal benn Getz bu ma buggaan joxoon. Am bi néew lool. La rejeté ay millions yu bëree bëri. Ci nguuru Ablaye Wade, waxuma la nguuru Macky Sall, ci nguuru Ablaye Wade. Bi ñu daan Karim Wade mu coupé suñuy signal, fekk ñun ñu nekk Médina. Ma ànd ak Pape Diène Ndiaye mi nekkoon chef programme bu Sen TV, ñu nekk ci benn Getz, non, benn waaye Hyundai la, marque Hyundai yooyu dot déedéet.
Golf.
Duster déedéet, Duster déedéet, Duster dinaa ci fàttaliku.
Du Tucson yi.
Tucson.
Tucson.
Ñu nekk ci benn Tucson Hyundai di wër di topp bureau de vote yi. Rejeté proposition bi ma rejeté woon, bu ko samay mbokk yëgoon bàyyi ma.
Ah.
Waaw.
Ah, ndax lan?
Bu ko samay mbokk yëgoon bàyyi ma.
Ndax lan?
Ah. Te dama ko rejeté woon. Li ma rejeté ci nguuru Macky Sall ak mënoon naa fekk nii su ma jógee fee itam du ma fi nekk di créer ay groupe jóge ko daanu. Yenn saa yi ma am problème ma fay ay salaire. Gars yi nañu waxante dëgg. Gis naa lépp. Bala nga mën a xam ni Jomaay def ma ci poosam, kenn moomu ma. Ñu dawal un an, 2 ans. Waaw, kon ngeen di xam kan mooy Mansour. Man damaa tàmm ñàkk. Man activiste éternel la, damaa tàmm ñàkk ak ndóol. Moo tax sonalatuma. Benn nguur frege ñeente wu ma. Mais boo nee nit dama lay jàppale, ngeen daje ci yoon bi ngeen di dox, bu kenn jàddee am na ko waxul dëgg. Parce que yéen bokk dëkk bu ngeen jëm. Dama fekkante ak Pape Dioum ci yoon bi. Dama bokk ak Pape Dioum ci yoon bi ñuy dox. Pape Dioum ni fii la jëm, ma ne ko man fii laa jëm. Bu amee ko jàdd rek am na ko waxul dëgg.
Dëgg la.
Parce que dëkk bi ñu jëm benn la.
Dëgg la.
Waaye bu ñu nee ba ci kanam dina am ku jàdd.
Ah, bien
Bu kenn jàddul nag ànd ba faaw.
Ba faaw.
Ñun duñ défenseur kenn. Ñun dañuy job pour le peuple. Bu ñu amee projet bu yaakaar pour le peuple nag, dañuy jàppale ñu ci nekk jusqu'au bout. Waaw, ki ñu jox licence mu ubbi télé du ñu ëpp sañ-sañ ci réew mi.
Déedéet.
Capitaine bi da la ëpp sañ-sañ ci réew mi. Bu ñu lay porter plainte, ki lay convoqué ngay dem di ko wujj, da la ëpp sañ-sañ ci réew mi.
Déedéet.
Na ku nekk jël li mu war a jël, après ñu doxal. Te ngeen bàyyi interprétation yi ñaaw yi. Fii am na ñoo xam kenn du leen yow ci baat. Am na ñoo xam ne laataa ñuy judd la seen buumu ki yow dagg. Tout court.
Defet bi neexut a consommer rek comme.
En tout cas.
Coopération defet bi neexut a consommer. Voilà, mu ngi noonu Baye Moussa, dañuy continuer rek ak li nga xam ni moom mooy benn projet bu am solo boo xam ni 267 milliards la. En tout cas 400 et quelques bus la wala 400 bus sax la ñuy wax, yoo xamante ni comme ni nga ko waxee, El Hadji Malick Ndiaye sax doon na ko annoncé, mais ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Sy, en tout cas mu ngay gën a leeral mbir yi ci boobu le projet nga xam ne bu ñëwee BRT beeg TER bi ñu dolleeku ci, dina nekk loo xam ni dina baax ci wàllum transport.
Waa Xalifa, lu am solo lay doon, mais balaa boobu it tali yi nañ ci gën a wax, yàkkaliwaat yoon yi, defaraat yoon yi, circulation bi ba nga xam ne oto yi tamit ci tali bi muy jaar, Xalifa, dana bokk ci li nga xam ne dana gën a jëmmal li nga xam ne mooy faciliter askan wi seen dem ak dikk. Ndax xam nga tey BRT bi li muy baax baax, li muy gaaw gaaw gaaw, Xalifa, am na ci loo xam ne ak loraange la jural askan wi, ndax tali secondaire yi ko séq dafa xat, moto sax su fa paanee kenn dootul dem, kenn dootul dikk. Beneen bi ci des, da ngay gis déviation yi nga xam ne da ciy am, maam yoon bi daal Sur le plan sécurité routière, Khalifa, faaw ñu saytuwaat tali yi d'abord. Bis yi ñëw bari am na solo. Nombre de bis yi dikk am qualité, am garantie, confort yépp baax na trop, mais nañ góorgóorluwaale tamit te boole ci tali bi. Bis yi ci tali lay jaar, tali yooyu ñu fexe ba panneau yi ñi ngi koy dagg di jaayi feeraay. Passerelle yi ci doon nekk bañ ko dajee ci yenn endroit yi ba léegi delloowuñ ci passerelle, nit ñi dañuy bëgg di bokk ak oto yi tali bi.
Neexu ñoo defaral nag tamit de.
Ah, mooy civisme, patriotisme. Il fallait que ñun ñu yaraat suñuy jikko, mooy li Hadj Mass doon wax sànq, éthique, muy suñu éthique ak suñu moral. Faaw ñun ñu defaraat ko d'abord ba ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo jiital ko mu ñuy jiite. Dana xam ne ñii kat ëpp ma leen xel, ñii gënuma leen a yeewu, ñii gënuma leen a mus. Su boobaa sa intelligence dina ko nawloo. Quant à que loolu bu amul nag, mooy régime yi fi nekkoon, li ñu doon def muy dañuy bëlëfe askan wi di jaar seen kaw di jàll ba yi daan am yëpp di am. Moo tax Hadj Malick Ndiaye projet boobu am na solo, yàlla na egg ak jàmm, Yàlla may ko ndam ci wàllu transport bi nga xam ne tey defi woon na cek benn voyage bu am solo boo xam ni, Xalifa, sànq dama junj ci njëlbeen lu am solo. Ministre boo jël ci biir gouvernement bi, soo xoolee am na ci ministre yoo xam ne tey sénégalais xamuñu leen ci ministre yu bees yi, parce que lu tax jëf ji daa ëpp wax ji, tolluguñ ci wax. Mooy la Ousmane Sonko waxoon ba ñuy door a ñëw ñoom, moo di ni nguuru wuñu, tolluwuñ ci pàccoo. Balaa ñuy toll fu ñuy nguuroo wala ñuy pàccoo wala ñuy xool ndax lu ñu def ak lu ñu deful, ñu àgg ci toll ci 5 at ñu war a def bilan pour dagaanaat askan wi. Kon loolu mënta ànd ak wax li ñuy wax tëgg tama mënta ànd ak wokk ginnaaw. Moo tax ñoom ñi ngi ci li ñu war a nekk. Moo tax El Hadj Malick Ndiaye loolu projet bi egg ak jàmm, mais nañ ci boole tali yi. Mbedd yi amul tali, tali yi yàqu, tali yi ñu war a yàkkaliwaat, tali yi amul passerelle, tali yi amul ay panneau de signalisation, tali yi amul éclairage public tamit. Yooyu yëpp day bokk sécurité routière te dana mën a ñoŋal dem ak dikk bi.
Voilà, mu ngi noonu, grand pape, comme ni ñu ko waxee, mu mel ni dafay gën a ñoŋal bu baax, comme ni ko Baye Moussa waxee, dem beeg dikk bi, moo xam fii ci Dakar ak yu demee noonu.
C'est quand même un bon projet. C'est un bon projet, mais sama problème mooy bus yi bu ñu fi ñëwee, ban tali la ñuy daw? Sénégalais yi xamante nañu si wàllu dawalin, tëli yi xat na déjà. BRT bi rek bi mu fi ñëwee, tëli yi, donc route secondaire bi xat na xataay boo xam ne nii bu oto paanee si kawam, beneen oto du jàll. Dañ ko jox place bu ëpp ba nga xam ne nii bu benn oto ñëwee, bu oto paanee, sapeur war a am ñu mu jëli wala ñu am ñu mu yóbbu, fan lay jaar? Sénégalais yi xamante nañu xamante boo xam ne nii, ni ko Mansour doon waxee léegi, da ngay arrêté taxi mu taxaw ci digg tali bi, nga wax mu sànni la loxo, wala nga jël beneen borom pousse-pousse jaar ci digg tali bi, nga wax ko mu ne la may jàll. Jikko yi war nañ koo xoolaat, yarin yi war nañ koo xoolaat. C'est un bon projet, c'est bien vraiment, lii moom lu ñu rafetlu la, mais laataa moo ñëw nañu defaraat tali yi. Ay mille tali 1900 jóg leen ñu dem la. Benn tali baaxu si mu doon nii, benn tali baaxutu ci, wala wa ilaa bokk yu si baax dañ leen di compter. War nañu ba pare ñu xoolaat encore loolu bu ñëwee, syndicat des transporteurs yi, ñooñu ils sont vraiment exigeants ñoom tamit. Tout ça projet bi baax na gaa bi tamit, il faut ñu xoolaat encore nan lañ ko seqal ak defaraat tëli yeeg yaatalaat xool daal, mi ngi noonu.
Voilà, mu ngi noonu justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, mel ne dina wàññi pollution, waaye tamit yaakaar naa képp ku yokk.